Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Lutte TV ci seen xibaaru làmb. Li gën a fës ci xibaar yi di génn àdduna Kumba Balde, nekk yaayu Pokola Balde, waaye itam nekk sœur ci Ama Baldé. Bi ñu desadee ci loolu tamit, dinañ waxtaanee Bira Sène mi nga xamante ne ba mu dégmalee programme am, wax na ne tamit mbootaay amateur de lutte yi dañoo war a ñëw jàppale ko ngir mu falu nekk président Fédération sénégalaise de lutte. Ñu desandi ba tey ci présidence boobu, kii di Doudou Diagne Diecko nekkoon fi président des amateurs, moom wax na ne que ak Bira Sène la àndal te itam pare na pour jàppale ko. Nes kiis ñu yaatal. Ni leen ko doon waxee léegi ci bopp xibaar yi, kii di Kumba Balde nekk yaayu Pakola Balde génn àdduna tey, nekk xibaar bu tiis ci monde làmb. Moom mii di Kumba Balde nekkoon ku fës loolu ci mbiru doomam, waaye itam nekk tamit mag ci Ama Baldé, bokk tamit ci famille Falaye Balde, moom mi nga xamante ne doomu Falaye Balde la. Balaa loolu amoon na benn interview boo xamante ne defoon na ko fii nii ci Lutte TV. Ñu dem teewlu ay kàddoom te ñëwaat.
Xam nga ni mën na
Xam nga làmb, ñun danoo nekk ci guddi gi bët sa tegul.
Waaw.
Ci defar lañ nekk.
Waaw, léegi xam nga ñu ngi naan nanu teel a bëri. Ndax coow yi am ci làmbax yooyu yëpp, ñoom ñoo war a xalaat ne ñoom waru ñoo indi coow ci làmb, ndax ñoom làmb la ñu am. Làmbaa leen di fay.
Waaw, bu bari sax.
Moo leen di teral.
Loolu mooy dëgg.
Ñu bàyyi yii ñuy def.
Surtout.
Pourtant première action.
Man du ma la mënee, du ma la bëggee duma. Sa biir laa lay duma. Ba ak bis suprême duma la.
Waaw. Loolooy duma.
Faruma cee kenn ci ñoom. Waaye damaa wax moom de, moom Zarko dafa yàgg a def loolu. Ndax fii la téye mbay Mbay gi fii la wax rek mu xëcc ay chaîne am yëpp daal di koy kii.
waru ko.
Daa yàgg a ruube gaay yi.
Ah, ruube nit ñi. Da ngay am na ñoo xam ne nag boo leen ruubee nag.
Ama ruubewul woon Franc.
Man de ànduma ci kenn ku ruube ci kenn. Ndax ñun ñii ñooy yaayu mbër yi, ñooy mag mbër yi, ñooy kii yu mbër yi. Kun la woowee ak sa morom.
Waaw.
Bu la fa kenn xeeb.
Waaw. Parce que ñu ngi xeeb benn affaire.
Di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla xare àjjana te di jàll bépp mbokkam. Moom mii di Bira Sène nekk benn candidat ngir nekk premier président fii nii ci Fédération sénégalaise de lutte, yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci mbootaay amateur de lutte yi. Nee na nañ ñëw jàppale ko ndaxte am na benn vision bu wóor ak ay objectifs yu clairs yoo xamante ne mën na yëkkatiwaat làmb. Nañ teewlu Bira Sène ci micro Ndeye Coumba Fall.
Voilà, merci beaucoup, jërëjëf El Hadj Doudou Diecko, je suis le président du naa la ma fàttali yaay président national des amateurs de lutte du Sénégal, nekk kilifa boo xam ne nit ñi ràññee nañ ko ci réew mi. Sa taxawaay ci làmb ji kenn du ko naatable. Yàgg naa ba ma nekk Kaolack di la suivre, ñëw Dakar également di la déglu, di la suivre, di sa taxawaay. Jamono ji nag ñu nekk ci campagne wala pré-campagne si vous voulez. Bon, maa ngi wër région yi di wër acteurs yi. Yow nag nga nekk wala boog amateur yi nekk acteur principal ci làmb ji, ndaxte ñoom ñooy le cœur battant de la lutte sénégalaise, ñoom ñooy sponsor moraux làmb ji, les amateurs. Sponsor bi ñu njëkk a lim, bi ñu war a njëkk a lim ci làmb mooy amateur, mooy tagg billet ñëw jàppale promoteur, tagg billet teewal peuple sénégalais bi, wax également wala boog wone ci yéen ak ci xolam naka la gisee làmb ji ak également li nga xam ne moom la am ci làmb ji. Ci loolee ma bindoon la lettre ne bëggoon naa de nga recevoir ma, man ak sama délégation. Alors li muy xat-xat yëpp nga ne ma altine bu fekkee jubu na la, début de semaine la naa, mais bu fekkee ne daal jubu na la, man pare naa nga ñëw ma dalal la. Boo ñëwee ma déglu la, gannaaw ba ma la joxe sama programme, nga liir ko, nga càmbar ko. Du gudd, li ma xalaat tënk naa ko ba pare ci kayit bi muy programme bi. Donc loolu rek laa la mun loo di lay jox suma loxo, tàllal loxo jox la ko ba nga téye ko, te également nga accompagner ma ànd ak sama coalition mooy Bira Sène, président Fédération sénégalaise de lutte, pour que ñu mën a doxal làmb ji, yëkkati ko ba mu yegg fa mu war a yegg.
Di Dañuy desandi ba tey ci candidature Bira Sène, ndaxte moom am na maanaam ku koy jàppale koo xamante ne ràññee nañ ko ci làmb, kooku di Doudou Diagne Diecko. Moom nag di Doudou Diagne Diecko nee na pare na pour liggéey ak Bira Sène, te mi ngi ñaan monde làmb yëpp ñu ñëw jàppale ko. Nañ teewlu Doudou Diagne Diecko, nekkoon fi président des amateurs de lutte, ci micro Ndeye Coumba Fall.
Man nag bu ma nee leen làmb jàppal jiw ku ko bax di nga gis ne juum nga. Candidat bi daal mooy Bira Sène. Man nag Doudou Diagne Diecko mën naa wax si Ndakaar ak lu ko wër fépp, Yàlla def na ku si nekk ànd nañu liggéey. Xamal ne man musuma liggéey pour nax nit wala musuma def dara pour war nit. Lépp lu ñu ànd ñëpp koy yëg, lépp lu ñu def ñun ñëpp koy yëg. Cheikh Sarr ngi ni ànd nañu bureau des amateurs, xam na damay wax parce que man du ma nëbb dara. Bañ naa ko ba amateur bureau ba xaw ma xaalis ba ñaata la, toppatoo ma te lu war a génn dinañ uti ay solution def si wàllu social, si wàllu développement. Moo tax tey tamit bëgg naa bu la Yàlla joxee le 27 incha Allah, le 28 nga gañe boo xam ne ñëpp dañ ne c'est pas possible. Yàlla nag mooy fal, mu ngi koy ñaan Yàlla na la fal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu ànd ak jàmm ak wér ak fekkee ak taw ci barke Yonent. Beneen bi nag, am na ñu may wax Doudou Diagne yaay jëm Ligue de Dakar. Ma ne waaw, tey bu ñu nee Doudou Diagne Diecko fal nañ ko Ligue de Dakar, fal Bira Sène fédération, làmb ji dina am loo xam ne mosu fi am bu soobee Yàlla. Parce que képp koo xam ne tey xam nga Doudou Diagne Diecko li mu def si amateur yi, xam Bira Sène li mu def si ba mu yoree 2 at yi mu yoree làmp ak yeneen ñi nga xam ne def nga ko Kaolack, ñun fekk nañ la Kaolack drapeau chef de l'État, gis nañu liggéey bi am solo bi nga doon def ci làmb, te xam nga lan mooy association, xam nga jaar-jaar, loolu CV bu am solo la. Kon nag tey képp koo xam ne yaa ngi si làmb, li gën nga ñëw ànd ak Bira Sène ñu liggéey làmb développé. Man loolu laay ñaan te Yàlla nañ ko Yàlla may ci barke Yonent bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Merci.
Père Bourkhane nekk manager Boy Niang, moom nag indi na ay leeral ci digganteem ak écurie De Gaulle, maanaam écurie Boy Niang, ndaxte ci ayu bés yi nii dégg ngeen fi benn coow boo xamante ni amoon na fi ci diggante maanaam ordinateur ak tamit di Zambala ci seen ay manager, kooku di Ndoye. Moom nag Père Bourkhane am na ay leeral yi nga xamante ne indi na ko ci problème boobu.
Dégul leen rek laa koy wax, ñun ci ngor ak kóllëre ak teraanga la ñu ànde. Kon rémunération manager li ngeen waxtaan ci seen biir néeg jarul di génne ci biti. Toujours ñu interviewé ni ma lan la la Boy Niang defal, man leen li ma Boy Niang defal man du ma ko wax ci ay télévision. Kon la ñu seq di ko waxtaanee ci biir néeg ba ñëw jël 5 %, je pense que loolu waruñoo toog mukk di xalaat ñëw di ko wax ci ay télévision. Bourkhane 5 % lay jël, Ndoye loolu lay bañ. 5 % yi ay waxtaan la yoo xam ne bañ a tàggoo ak doomam la rek man, ndax amul lenn loo xam ne mën nañ ma ko apporter. Lépp lu ma am dama ko amoon avant. Ndax bi may mën sa mën sama bopp boo Boy Niang tekkiwul dara. Suñu àndee ba mu mën a doon li mu doon nag tey jii, ngor la ñu war a àndee ak respectante ak li nga xam ne ñu ngi koy waxtaan ci biir néeg, ñu garder ko ci biir néeg, mais du lu ñuy génn ci biti. Ndoye a raison te xale yi tamit ils ont raison, parce que ñoom tam dafa am ñu bëgg comme moom li mu amee lu mu bëgg. Bu dee yow doyu la nga am sa doom joxe ko, ñu la koy defaral ba mu am statut bi mu am, ñi la ko doon defal nga ne tey jii il faut nga foqati li ñu am yépp jël ko téel ko sa bopp, ñu bàyyi la ak sa bopp kon nag sunu ngor.
Kon yaay nekk manager ki nga xam ne mooy Boy Niang ba léegi wala?
Baat bu fa bu changé wul, parce que nag man lii ma gis nii tax na toujours chaque jour damay jàpp ni suba la ñu war a tàggoo, man chaque jour. Mais man bu ma doon tàggoog ñoom tey jii, la tête haute laay génne, parce que lépp lu ma waroon sama diggante ak ñoom def naa ko, ñoom ñoo deful li leen war. Parce que ñooy dem di ma weeje ci biir plateau yi di wax li ma séq ak ñoom te ñu waxoon ko en interne.
Pourtant moom rafetlu na sa liggéey.
Combat bi nga xamante ne Batora Production moom moo ko taxawal di Liss Ndiago contre Diop 2, dinañ amal seen premier face to face. Kii di Abdou Lahat Ndiaye moom moo ko wax. Nañ dem déglu Abdou Lahat Ndiaye ci micro Lamine Seck.
La di bés bu mag, ku ne xam ne ni nag professionnalisme lañ fi bëgg, parce que sécurité bi dana doy. Donc war nañ mën a xam ni lu mel ni buñ ko ootee, oote wuñ fa loo xam ne dafay mën a si charge, dafay am ay invité, entrée yi dafa am loola fi andi. Ñu bëgg fi def nag ku mel ni Liss Ndiago, Diop 2, ñu war fi daje def fi seen premier, seen mën naa wax premier présentation lool, mais première face to face ñu ngi ko war a am fii la 14 ak ki nga xam ne mooy Boucher ak Amadia 2 ak yenn combat yi ci topp. Bëgg nañ fi def programme 10 luttes, 10 combats de 20 lutteurs, ñu war leen ànd fii ci Sébikotane. Ñu war ko def nag bis bu mag, ànd ci ak Lutte TV, ànd ci ak 2STV, waaye nag ànd ci ak presse Sénégal yëpp, parce que ouverture am na ci, tëjaluñu kenn bunt, bëgg nañ presse yëpp teew ci, parce que rendez-vous la, parce que lu mel nii bu ñu ko dee def te sport tax lu ñu mën lu dul gërëm d'abord le PDG Ousmane Fall, moom la ñu waroon jëkk a nuyu, maa ngi koy nuyu et di gërëm ñëpp, di ci teg le promoteur Cheikh Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, ak nga xam ne ñoom Soxna, ñoom Buuba, gars yi vraiment coach yi, ñoom ñu nekk fii ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, parce que Batora macha Allah dafa yaatu, équipe la, ku nekk ak sa parti ak li ngay liggéey ci biir Batora. Donc nag li wala tubaab naan l'union fait la force, li ngay gis gars yëpp benn force la, ñoo àndandoo pour préparer. Di la wax daal préparation bi dëgër na këcc, gars yi pare nañu. Te it ku ñëw fi vraiment xam ni salle musculation bari na, mais fii ku fi ñëw wax dëgg Yàlla xam ni liggéey bu leer moo fi am. Loolu nag dañ ciy jaajëfal le PDG Ousmane Fall, di ci gërëm équipe Batora bi yëpp.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, ñu indil leen xibaaru làmb ci Lutte TV.